Maniang Soumaré bee.
Maniang Soumaré, Lat Dior tamit.
Mais mën nañoo tere Maniang Soumaré làmb. Di jël làmb di la ko di jël Lat Dior di ko jox.
Ah ok.
Loolu mënul nekk.
Léegi loo ñu mën a wax le 16 avril 2006, Baboy Bombardier, xam naa ne yow taxoon nga si rib.
Oh non, ma ñoo ngi maa ngoon ci stade ba. Nekk comme amateur di seetaan yi, parce que booba fekkagul dëggantaan njaay may xuus ci biir làmb nag ba sori ci nii.
Dëgg la.
Parce que làmb man ye du teel naa ci dugg. Mais dama dem ba un certain moment. Comme li ma doon expliquer sànq, masuma yaakaar ni làmb mun na dem ba mën a jariñ nit.
Yow.
Barki yonent Yàlla Muhammad. Parce que mbëri njëkk yi ma gisoon, amour lañ ci amoon di ko foye, mais pour jël ko mu nekk carrière wala loo xam lu ñuy jariñoo la. Ba ci samay ndijaay yi bàyyiwuñu woon xel ci loolu.
Bàyyi woon la xel, ndeysaan.
Mosuma woon gis ñu koy def, moo tax ma teelan ko teg ci suuf. Dem jàngi métier.
Léegi 16 avril 2006.
Muy
Tremblement de terre am si làmb. Baboy fekk Bombardier à domicile daan ko foofu.
Waaw, muy mu nekkoon bis boo nga xamante ne nag defe naan ci histoire kenn du ko fàtte.
Déedéet.
Keroog bu ma fàttali ko, dem nañu ba stade ba Sidi Diakhaté daf dañ ko mujj tëj, ndax nit ñi nga xamante ne ñooy dugg ci biir stade bi, mënatuñu woon dugg ci biir stade bi. Ba pare ca làmb ja xaalis ba ca war a am amu ca. Nga xam ne kon mooy li may expliquer. Dafa am événement yoo xamante ne su ko nit di organiser, faaw nga am espace boo ko defee. Parce que keroog dem nañ ba stade bi nit xaju fa. Ba pare ngeen dégg combat boobu ay problème mu xaalis am ca. Maanaam kon nga xam ni kon mooy li may wax sànq. Muy événement boo xamante ni yaakaaruma loolu mu gaaw a amati biir Thiès.
Wallaahi.
Événement bis bu toll noonu ci làmb. Ah non, bis bu nekk recevoir nañ ko fa. Am nañ ko fa, mais bis bu toll noonu ci dayoo, Sidi Diakhaté rek la ñuy séentuwaat. Ah, mu dellu si waat nañu fa.
Loo ñu mën a Dellu nettali si Baboy Bombardier boobu?
Xanaa mbetteel.
Nu combat bi demee?
Combat bi ni mu demee mooy mbetteel. Bombardier nit musu koo daan te man ko ci làmb. Maanaam nit dañ koy nax rek daan ko. Mais pour nit daan man ko ci làmb daan ko, man musuma ko gis, wala benn yoon laa mos a gis ñu jekk ko ci làmb, muy digganteem ak Moustapha Tine, mooy seen premier combat. Mais pour nit fekk ko ci làmb man ko duma ko daan ko, bëriwul lu ma koy fekk. Baboy la mu def Bombardier, defe naan àdduna bépp ko gisal seen bopp.
Dëgg la.
Daf koo nax. Arbitre bi soufflé, Bombardier dafa ñëwoon pour moom da koy dóor ba mu dee ci stade bi. Mu daw jël tànk ba guitare ko nelaw ci.
Nelaw ci.
Te jàpp na ko jàpp boo xamante ni est-ce que xam ne Bombardier même bañ bu bañoon sa tànk bu damm xajoon na ci.
Tànk bu damm xaj na si.
Xajoon na ci. Defe naa loolu moom Sénégal gépp ñoo ko dundandoo. Ci benn li ay secondes yu néew. Ci ay minutes loo xamante ni defe naa ni.
16 secondes.
Waaw, nga jóge fa, Bombardier daan na Baboy, du bett kenn, waaye Baboy daan na Bombardier moo doonoon mbetteel mi. Doon événement boo xamante ni defe naa ni comme ni nga ko waxee, comme tremblement de terre. Àdduna bépp yëgandoo ko, mooy mu nekk événement boo xamante ni daal. Ah, yaakaar naa ni ci histoire, ah, yaakaaruma ni bis bu mel noonu.
Aljuma boobu maa ko jël interview, mu ne bés bu Baboy daanoo, àdduna bu tukki la.
Àdduna tukki.
Waaw, àdduna bu tukki la.
Àdduna bu tukki la.
Waaw.
Ndeysaan.
Mais mbetteel yi mel noonu moom defe naa ni bari na lu muy am ci làmb.
War na lu am ci
Defe naa ni naagu googu tamit lu ko yóbbee loolu tamit ci la bokk.
Ci la bokk.
Ah, ba tax na vraiment bis bu mel noonu daal, le 6 avril boobu. Yaakaaruma ni ñun waa Thiès de ñoo ngi séentuwaat bis bu mel noonu. Mais yaakaaruma ñu gaaw a amaat ko ci làmb moom.
Dembélé.
Waaw, dundoon nañ tamit Ousa Sow Modou Anta, Sidi Diakhaté tëggoon ko.
Biir Thiès.
Biir Thiès.
Stade Lat Dior.
Stade Lat Dior. Mu nekkoon événement bu rëy nag. Waa Ndakaaru ñëw. Modou Anta du si du di fël. Defe naa si la daan ñu indi ko Dakar dugal ko si
Gaston tamit dafa mel ni andi na fa claf.
Andi na fa claf tamit.
Indi Indi na fa classe super étoile.
Si Lat Dior. Super étoile, waaw.
Super étoile.
2000.
Ci la kii Boy Naar.
Saloum.
Boy Naar ci la bëri woon ak Pakala bu Mbuur.
Pakala bu Mbuur, grand combat.
Ñu def, defe naa ni ci lañ, est-ce que du ci lañ defoon signature Bombardier kii?
Waaw, yàgg na, xaw nañ fàtte.
Ah, ci la signature kii Yékini ak Balla Gaye.
Waaw, Yékini Balla Gaye 2012 amoon na fa.
Léegi 2012 tamit amoon na fa. Mu décentraliser claf bi indi ko fa.
Effectivement, waaw.
Indi ko fa.
Am ngeen ay événement yu
Waaw, ay événement yu mag a mag am na, mais nag vraiment ñu ngi koy séntuwaat ba tey. Parce que tey Sénégal mënoo fay tudd làmb ci Dakaaru, mais deuxième ville làmb mënoo cee génne région de Thiès.
Dëgg la.
Ah, barki dem maa ngi koy wax ci benn plateau ni Thiès li ñoo yor loo xamante ni xamuñu ko. Làmb defe naa ne région de Thiès ñoo ko waroon a gën a fonk ci Sénégal. Parce que couronne roi des arènes bu ñu ko doon disparti di ko séddale, liñ ci am amul kenn ku ko am ci àdduna.
Dëgg la.
C'est vrai.
Defe naa ni Bombardier moo ko ci jël ñaari yoon. Ah, Yaxya Jóob Yékini jël ko.
Yékini jël ko, waaw.
Ah, kii nu mu tuddati, Modou Lo jël ko. Léegi kan moo ko ci jël nombre de fois yu toll noonu, ci ban raison moo ko ci am?
Amul.
Ci Sénégal.
Waaw, Modou Lo, waaw, mais Modou Lo waa Parcelles la de.
Mais par
C'est vrai que Taïba Ndiaye la, waaw, mais.
Mais dama ni Modou Lo fu mu dëkk?
ak fan Dem ah.
Fu mu dëkk?
Fandem ak Taïba Ndiaye.
Non, waxuñu parcelle la, da nga naa parcelle la ne. Dakar kenn dëkk fi.
Waa, fii la juddoo moom.
Ah.
Moom fii la juddoo.
Waaw, mais fan la yaayam?
Papam ak yaayam ñoo jógee
fa sa papa ak sa yaay dëkk, fa nga dëkk. Modou Lo kenn mënu koo génne ci région de Thiès.
Waaw, dëgg la moom.
90% Modou Lo bu neexee dañ naa région de Thiès la.
Mais nag waaye Thiès nag jàppewuñu ko comme seen doom.
Est-ce que non si. Lu tax jàppewuñ ko comme noonu? Modou Lo cër bi mu am Dakar bu ñëwee moom lay am Thiès.
Ok.
Man gëm naa ni ay supporters am ni ñu mel Dakar noonu la ñu mel Thiès.
Ok.
Kon defe naa ni Modou Lo tamit, ah, wax dëgg yàlla. Ah, man de dama koy sagoo comme ni ko yeneen dëkk yi di sagoo.
Waaw, man dama amoon benn question. Ma kaawu Modou Anta daf ñu lëpp, daf ñu man daf ma xaw a jaaxal. Lan moo waral retard Modou Anta la? Dafa respecté wul entraînement, dafa amul staff, dafa amul xaalis, dafa am manque de combat wala manque de confiance? Lan mooy problème mu Modou Anta?
Problème Modou Anta mën nañ ci wax, mais mën nañ ci bañ a xuus di ci sori.
Ah, lu tax doo si xuus?
Waaw, parce que xam nga wax ci làmb Iba dafa jafe.
Ah.
Wax ci làmb li gën a jafe mooy wax ci làmb. Ndax ñi war a wax ñoo noppi.
Mais yow da ngaa war a wax.
Waaw, mais làmb
Moo tax ñu invité la nga toog fii.
En tant que l'ambassadeur de la lutte thiessoise.
Mais tey am nga loo mun.
Problème Modou Anta de mën naa ci évoquer benn, mooy ñàkk ay jàppale.
Ok, mais amoon na ko jamono nag.
Mais waaw, kon ñàkk na ko.
Ñàkk na soutien.
Maa la wax loolu, ndax mbër mu ko ëpp fit ci Sénégal bëriwul. Mu ko ëpp jom. Dàq koo bëre. Ci génération bu ma neexee ni amul. Biir Thiès ba mu daj. Mboolem ku muy tollool ab nopp nga fay takk ngem, Modou Anta la ëpp fit. Moo la dàq bëri, moo la ëpp jom. Doonte ka samay rakk dañuy bëri, samay doom di bëri. Mais wax sa mbaaxu waay du wàññi ci sa mbaax dara. Modou Anta li mu offrir ci waa ci Thiès ci bonheur. Ci génération amul benn mbër bu ñu ko defal ci xale.
Dëgg la.
Li mu defal waa Thiès. Ah, kon bu demee ba toll ci situation yi, ma damay jàpp ni Thiès ñoo ko seetaan.
Thiès ñoo ko seetaan.
Parce que lu tax ma la Thiès moo ko seetaan? Ah, ñaata moromam nga gis ñi Modou Anta di bëree ndool koo xamante day am combat di ko préparer Sénégal? Amul.
Dëgg la.
Modou Anta état yi muy indi fii, su doon kuy génn di tukki di dikk, moromam moom maaseel dootu ko daan ci Sénégal. Loolu man ñi mën naa koo war.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kon problème mu Modou Anta bi ma ci mën a wax mooy ñàkk ay jàppale ca làmb nag moo dépassé niveau bi nga xamante
Mais est-ce que am lu mu doon def tamit bàyyiwoo ko, li mu doon def bay daan, est-ce que tamit gisoo ne mu bàyyi ko?
Xam nga mooy lan?
Ah, uti beneen yoon.
Non, déedéet, li mu doon def ba léegi moom lay def, mooy làmb moo dépassé léegi dimension bi, parce que ñi mu doon bëreel dañuy génn léegi dem à l'étranger uti doole. Liggéey ba am doole ju wér. Ñibbi si seenu xel dal, ñi ñëw contact donc la ñuy def ñëw di bëre ak moom. Moom avance bi ñu koy jox ci lay préparer boppam, ci lay yor këram, ci lay def léppam. Dégg nga bu baax li may wax, ba pare di entraîner Thiès gii, ñee génn dem tukki dikk, bu ñu dikkee mënuñoo nekk benn. Ëpp ay jàppale, loolu kese la ñuy daane Modou Anta, mais mbër mënu ko ci làmb di ko daan.
Man mënu ko ci làmb.
Loolu moom man maa la.
Mais mu càng ci kanamu Diène Kaïré rek, càng ci kanamu Alioune Seye 2, ñaari defet yooyu.
Waaw, ñaari defet yëpp mooy li ma la wax, ñàkk préparation, ñàkk doole lañ ko daane, waaye kenn daanewu ko leneen. Préparation bi Diène Kaïré am bi muy bëreeg moom, Modou Anta amu ko. Mbër mu dem bay ñëw di am problème mu oto. Bay paan ci péage bi, bay tardé. Mais vraiment waroo mun a mënoo am.
Ban combat la panne ci péage bi?
Bi muy bëri ak Diène Kaïré.
Kaïré.
Diène Kaïré.
Presque tuusul mu ngi ñëw ay
Même combat bii mujj sax. Daanaka gis ngeen heure bi mu dugg si stade, loolu lépp ci ay jafe-jafe ci la bokk. Kon li may wax man ci li nga xamante ni daal moo indi méforme bi ñu gis ci Modou Anta. Ñàkk ay jàppale moom ci la bokk. Li may conseiller daal autorités yi Thiès yi. Leen rek lay doon ñu jàppale ko mu génn ni ay moromam balaa muy amaat combat di bëri. Su fekkee bëgg nañoo gisaat Modou Anta ban doon gis, faaw mu génn dem liggéeyi doo ko dikkaat.
Mais bu amul combat tamit, est-ce que mu ngi entraîné? Est-ce que mu Ah.
Non, mi ngi entraîné moom. Mais entraînement aussi bi xam ne moo war moom mënuñu ko entraîné. Parce que xam nga ni mbër pour mu entraîné faaw mu am régime alimentaire bu doy. Waaye mbër mu amul combat, amoo avance, amoo ku lay jàppale, mën ngaa bëgg a lijjanti ab dépense ak di entraîner entraînement bi war ci yow mënut a ne. Suñu mbër yi li leen di daan mooy dañuy dem ba am combat ba jotub avance doog a commencé di entraîner.
Doo jóg.
Benn balaa ñuy ñëw dañuy dog. Ñu ci bari bu ñuy bëri si Dakar dog la ñuy indaale. Ndax forcer seen bopp teg seen yaram lu mu àttanul ba daanaka boo leen di nga gis ñoom état boo xam ni bala nga ko gis ci ñoom, maanaam ñu bëre ba combat bi jeex ba mat 15 jours ngay doog a gis état ci ñoom. Pour wan leen la li façon bi nga xam moom la ñuy entraîner baaxul. Ndax bala ñu koo mën dañoo am avance yor as tuut doog a mën a làqatu fenn sax di entraîner. Loolu mooy problème bu mbëri Thiès yi, man maa la ko wax.
Dëgg la.
Ñàkk ay jàppale daal li leen gën a indil problème. Loolu ci la bokk, Iba.
Waaw, da nga am sa benn poulain bu ñu naan Ambulance.
Waaw.
Amoon waa Thiès amoon yaakaar ci moom, làmb amoon yaakaar ci moom. Tout récemment ngeen di dem benn combat, ay combat Espagne. Moom mu daw toog foofu.
Ambulance daa daw.
Pambay daw na de. Ambulance daw na de.
Ambassadeur bi nañu ko leeral.
Waaw, loolu dinaa ci sawar pour leeral ko. Mais nag dafa am fu ma ci benn parenthèse ma ciy jël, mooy dama ciy sant Jàmbaar Wrestling wala Jàmbaar Académie. Damay sant directeur général ba muy Mansour Ba mu ca bopp ba. Sant Papa Sow, ndax ginnaaw Yàlla suñu borom, daw gi am na mais neexuma. Ndax li tax neexuma, dañ maa lebal teraanga joo xam ne kenn defaluma ko. Ndax ambulance làmb yóbbu ko, kenn yóbbu ko. Su loolu làmb koy yóbbu wala la neen, Mansour Ba am na ay poulain, ay mbër yu nekk biir parcelle yu tukkiwul. Mais fa la leen bàyyi. Kóllëre gu mu am ak man ak Papa Sow. Ma diis leen sama rak, xamal leen ni sama rak la, ci man la topp. Situation bii mbër yi di dugg dudd, su ma sañoon mu dañ, dama bëgg lu ko yóbbu mu tukki. Ñe waxtaan ci ak ñoom, mu am ay invitation bu académie bi jël sama rakk dugal ko ci biir. Mansour Ba moo yóbbu ambulance Espagne, moo ko daggal billet.
Oh.
Man mii di magam, sama juróomi dërëm demu ci. Amul benn bindees boo xamante ni yëkkati sa ñaari dërëm yoo xamante participé nga ci voyage am boobu. Kon su ma defee lu toll noonu, donte ko sama rakk dafa dem te ñëwul tamit, man fu ma toog ci àdduna dinaa yëkkati ay kàddu yoo xam ne Sénégal gépp nañ ko dégg. May sant Mansour Ba ak Papa Sow mi nga xamante ni ñoo tax loola am, ndax mbëru Thiès rafle woon nañu loolu lépp. Mosuma teg sama bët benn mbëru Thiès buy départ aéroport bi di génne di voyager di dem ci ambulance laa ko njëkk a gisee. Lu dul ñi nga xam ne dañoo génnoon demoon tukki woon, ko ci mel ay Samba Law bi Matar Gueye. Kon su ma defalee lu toll nii, wax dëgg Yàlla, bala maa wax ci daw gi, wax dëgg Yàlla dinaa leen delloo njukkal, sant leen, ñaanal leen. Gis naa ñuy taxawal ab combat royal, waaye di nga leen dégg ci leneen lu ëpp loolu. Moom Mansour Ba.
Yaa leen di neexal rek, fekk rek nga.
Neexalu ma leen, liñ ma defal démbali dafa dañ ma defal teraanga ju rëy.
Teraanga lañ
Te defaluñ ko kenn, man lañ ko defal, ndax sama papa daf ma dénk Matar Mbaye ambulance. Matar Mbaye ambulance déparé wu ma ci carrière am, dama fekk ay nit yor ko, ku ci mel ni Gora Ndiaye, ay ñoom Ousseynou Seck, ay nit yoo xam ñoo tàggat sama rak dugal ko ci làmb, donte ko may magam. Ba mu dem ba dégg daal yi ba ñu xam ko. Mu dem am tegale ñaari defet di ay tolof tolofam ci làmb, ci la ma sama papa doo ko jëlee may dugg ci moom. Mu woo ma ba ma ñëw, mu ni ma: "Yow rek laa am yaakaar ci sama doom ji nga xam ne yaay magam, mboolem ñi ma jur yow laa ci gën a yaakaar pour dénk la ko ci situation bi mu toll." Bi ma ko sama papa waxee, ma ne ko: "Ñaanal ma ci." Ma taalal samay loxo, mu ñaanal ma. Ma ne ko: "Boo ma si ñaanalee dinaa ci am ndam." Kon su ma Mansour Ba defalee lu mel nii, defalu ko sama papa, defalu ko kenn, man la ko defal. Kon su ma toogee ñu dugg ci loolu, balaa ma cee sori, dama leen di delloo njukkal, ñaanal leen, sant ko.
Léegi yan raison moo tax mu dem toog foofu?
Raison wu influence.
Influence.
Waaw, parce que koo xam ne bi ñuy lijjanti visa pour mu tukki yëguñu ko. Xamuñu lan moo ko tax a tukki. Mu am visa bu valable, mu wóor leen ni visa bi muy tukki, su ci demee respecté délai yi ñibbisi. Bu subaa su bëggee delluwaat dem dellu.
Mooy yoon, waaw.
Man bokk naa ci bi ñuy taxaw ambassade Espagne. Liss Ndiago mii ngi taxaw, mi ngi may dégg. Mod yaa ngi taxaw, Mata taxaw. Man ci ñi leen di conseiller ni leen bu leen kenn détourné ba tax ngeen di daw ci la bokk. Soo laajoon Mod dina li maa leen wax. Barke yonente Yàlla Muhammad ak sama koor gi. Ni ko bu leen lenn mën a détourné ci àdduna wala mu yàq seen xel ba ngeen di dem di daw.
Ne daw, waaw.
Da ngeen kuy wax loolu doomi jàmbur, sarak taxul.
Sarak dem toog fa.
Mu taxaw, ñoom ñëpp ñu taxaw. Mun naa wax sax ni conseil booba ñoom Liss Ndiago man la ñu gën a déggal ko ki topp ci man.
Dëgg la.
Ndax ñoom bi ñu demee ba seeni kii jeex, dañoo ñibbisi ci seen temps normal. Awma ci lu dul ama grande surprise, Papa Sow woo ma ci jour bi ñu war a ñibbisee. Ni ma wax dañoo dem ba ci benn restaurant bu nekk Madrid, fa lañ ko mujj a gisee. Wallahi lesi Yàlla mi ma tiim xam na ni toog na 2 fan ñett yoo xamante pour ma jot ko problème la. Ndekete booba jël na.
Planifié na.
Yoon boobu. Mooy fu ma jaar ci biir Thiès nag, benn wax bi laay dégg.